Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin, wa ala xayri xadimihi dil habli al-matin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, santa Cheikhul Xadim, ñu ngi nuyu mbooloo mépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di balu ñëpp xaq, di bal ñëpp xaq, di ñaan sunu borom mu bal nu jéggal li dox sunu diggante ak moom ci ay tooñ, di ko ñaanit li dox ci suñuy diggante ci ay xaq mu wutu nu ci fayal nu ko. Tëliwul dara, man na ko, Yàlla na ko defal barke Seexul Xadim. Gannaaw lan dañuy wéyal rek tomb bi nga xam ne ci lañ nekkoon ci àjjuma yee jàll, mu jëmoon ci jikko ju rafet. Ñu tolloon ci di leeral yar gi nga xam ne moom la sunu Boroom yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yare ko alquranul karim. Ñu xam ne woon alquran buñ ko seetee lépp dara génn du ci ay ndigal ak i tere, lépp dalay wax defal, boo defee jariñu, bàyyil soo bàyyee mucc, waaye soo wala soo bàyyiwut alku. Ba ci xissa yi nga xam ne sax sunu Boroom da koy nettali, di ko nettali ña fi jiitu woon ci ay yonent, fa ñu jaar ak la ca xew lépp, loola génnul ndigal ak tere. Ndax ba mu ko nettalee jaar jaari yonent yooyu bàggal, dane ko ulaika alladina hadallaahu fa bi hudeehu muqtadi. Ñii ma lay nettali seeni jaar-jaar, te nettali la xewoon ci ñoom, jubluwoo ci lenn lu weesu nga xam ne rek ñooy ñi Yàlla jubaloon nga roy seen jub googee. Ba ci ñenn ci gaa yu baax yi nga xam ne sax maanaam du ñuy yonent, léeg-léeg sunu Boroom tudd ci kenn, indi xissaam ci Alxuraan ngir am lu mu ko ca jàngal ci lu mu war a roy ci jikko. Ñu mel ne Seydina Luqmaanul Hakim mi nga xam ne boroom xam-xam yi sax werante nañ ci yonent la wala du yonent, waaye wax jañ gën a sukkandikoo mooy du yonent, xakim la woon, mooy sunu Boroom joxoon xam-xam xikma la. Ndax sunu Boroom ne wala xad aataynaa Luqmaanal xikmata, Luqmaan joxoon nañ ko xam-xamu xikma, te wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasira. Kuñ jox xikma de jox nañ la yiw woo xam ne wu baree bari la, wu màgg-màgg la. Bi ko sunu Boroom nettali xissa Luqmaan ci nettali, mi ngi koy jàngalaale ci biir melokaan yu rafet yi nga xam ne dafay war ci bépp jullit melokaanoo ko, rawatina moom ci boppam, ndax gannaaw moo war a nekk al uswatul xasana. Mu di ko wax bi Luqmaan di wax doom ji ne ko wasbir ala ma asaabaka inna dhalika min azmil umur. Na nga muñ ci lépp lu la mën a gaar, lépp lu la mën a jot, te xam ne loolu day bokk na ci li gën a jafe ci mbir yi. Nga xam ne muñ moom rek benn la ci màndarga yi jikko yu rafet yi nga xam ne taxawaay bu màgga màgg la ci taxawe, ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ne as-sabru nisful iman, muñ mooy genn wàllu gëm Yàlla. Kon bu fekkee muñ taxawoon taxawaay genn wàllu gëm Yàlla gépp, kon dafay tegtale am solo gu muñ am solo, mu doon benn ci màndarga yi jikko yu rafet yi. Alxuraan it bari lool lu mu koy digle, ni ko wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, na nga muñ ni nga xam ne waroom pëstéef ya la fi jiitoon nan la ñu muñ woon, waroom dogo ya mu yonent ya. Dafa am ñeent ci yonent yi Moom mu juróomeel leen ñoo xam ne ñoom la ñu tuddee ulul azmi. Sayyiduna Nuux bokk ca, Sayyiduna Ibrahim, Sayyiduna Musa, Sayyiduna Isa. Ñoom ñooñu nag nga xam ne jaar nañ ci jafe-jafe ak mettit yu nekk, mu ne ko ñoom ñooñu nañu muñe woon nanga ni muñe. Moom nag moo juróomeel ñooñu ñuy ulul azmi. Ne ko it wala man sabara wa xafara inna dhalika la min azmil umur. Na nga xam ne képp ku muñ te jéggale day na xam ne am na li gën a jafe ci mbir yi. Ban lool ci Alxuraan, fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Del bale, del jéggale tey jëllale, ndax Yàlla bëgg na lool ñi nga xam ne dañuy rafetal. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum. Dee leen jéggale tey jëllale, xanaa bëggu leen Yàlla jéggal leen yéen itam, ndax ku jéggale Yàlla jéggal la. Laayu jooju ñu mujj wax mi ngi wàccoon ci Seydina Abu Bakr Siddiq bi nga xam ne xadiisul ifki xew na, muy wax ju ñaaw ji ñu jëmoon ci soxna Aysa radiyallahu anha, bi Alxuraan te Alxuraan wàcc setal ko. Dafa bokk ñi doon siiwal wax jooju koo xam ne dafa bokk njabootu Abi Bakr Siddiq. Loolu na tax Abi Bakar dogu ci ne dootu ko dundal. Moo tax suñu Boroom wàcce ay jooju wax ne xanaa day leen jéggale, xanaa bëggu leen Yàlla jéggale yéen itam. Ci la daal di wax ne ah kay bëgg naa Yàlla jéggal ma, daal di koy jéggal. Nga xam ne jéggal moomu duñ ma benn la ci jikko yu rafet yi. Nga xam ne bëgguñ sax jullit bi yem ci jéggale rek, waaye dangay jéggale ba noppi nag rafetal sa jëflante ak ka nga séqaloon la nga koy jéggal. Idfa billati hiya ahsan, loolu mooy melokaan wi gën a màgg, gën a rafet yi nga xam ne ab jullit war na ko melokaanoo. Suñ Boroom taggit ñi nga xam ne bu ñu meree dañuy wan seen mer, duñ ko feeñal ci jëf, duñ ko feeñal ci wax, waaye dañuy jéggale. Wal kaadimiina al ghayza wal aafina anin naas wallahu yuhibbul muhsinin. Ñoo dañuy wan seen mer tey jéggal nit ñi, ndax Yàlla bëgg na lool ñi nga xam ne dañuy rafetal. Bi ko sunu Boroom yare ci Alxuraan moom yonent bi saasam ba noppi ne yemu ci, waaye da ko yar ci li ñu tudde al alaqatul ijtimaaiya, muy li ñu tudde relation sociale, mooy jëflante bi nga xam ne war naa am ci diggante nit ñi ci seen biir, ak xeetu jëflante bu mën a doon moom digganteem ak nit ñi. Moo tax dana am aay yoo xam ne daf koy wàcce ci moom yemale ko ci, waaye dana ci am aay yooyu nag da koy wàcce ci moom, waaye nag bu jëm ci jullit ñépp mu digal ko mu jot li ko ñépp. Ni ko yaa ayyuhal lazina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum ay yaakula lahma akhihi mayyitan fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Su Boroom ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, de leen moytu lu bari ci njort yi, ndax lenn ci njort yi kat bàkkaar la. Baadu yooyu lenn ci mufassiroon dañ koy firee, dañuy wax ne maanaam kullu la yor, wax ne lépp njort yépp, njort lu ñaaw lu mën a doon bàkkaar la. Bu leen di itam di luññutoonte, kenn du luññutu awray jàmbur di ko jéem a xam ak di ko siiwal. Bu kenn ci yéen di jëw moroomam. Daan na mo ndax kenn ci yéen bëgg naa fekk mbokkam mu faatu mu tiim ko di dagg ci aw yaramam di jëfandikoo. Waaw, loolu de ba amoon dangeen ko sib lool, fakaritu moo dangeen ko sib lool. Kon nag na ngeen ragal Yàlla ci seen diggante ak moom, waaye na ngeen ragal Yàlla ci seen diggante ak nit ñi. Loolu lépp kon dafay wane ne doomu aadama kon mënta doy lu walif yar, te moo wax ci njëlbéenu waxtaan wa. Suñu xoolee lenn ci xew-xew yi xew ci siira, dañ gis ne sunu Boroom subhaanahu wa taala sunu Boroom daf koy yar xeetu yarin woo xam ne daf ko koy jagleel moom rekk, ni mu xewe ci xaswatu Uhud. Xam nga xaswatu Uhud xare la boo xam ne bu metti woon lool la ci jullit ñi, te la leen teg nag lañ ca gàll ma lañ ca jànkonte lépp bokk na ci wàcc gu ñu wàccu ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba tax àggoon nañ ci jullit ñu bari, àggoon nañ ci salit ngir metti. Yonent bi ci boppam ñu xaañ ko ay xaañ-xaañ yu metti ba mu àgg ci da wax ne kayfa yuflihu xawmun xaddabu wajha nabiyihim bi dami wa huwa yad'uhum ila rabbihim. Ana fan lay jaar ba texe, fan lay jaar ba texe nit ñoo xam ne ña ngay tuur seen deretu yonent gannaaw boo xam ne mag leen di woo jëm leen ci seen borom. Waaye nag bi nga xamee ne jëfandikoo na anam goo xam ne suñu borom rekk moo ko jago, suñu borom da ko yedd ca loola, dafa dal ci kawam, dafa dal ci kawam ca saas ne ko laysa laka min al amri shay. Am na ci lool nag moom ci loxo Yàlla nekk, sa yoon newu ci. Li la Yàlla digal kay mooy yow digleel tereel, waaye am maa nag kuy jub ak ku dul jub ak kuy tàbb ak kuy texe ku dul texe, loolu moom ci loxol Yàlla la nekk. Kon da nga gis ne léeg-léeg suñu borom daana ko jàjj lu baree bari saa boo xam ne léeg-léeg mu wax dara wala mu def dara, suñu borom dal ci kawam jàjj ko. Ca xaswatu Uhud boobu may sa ci jële ay bind yu baree baree bari, ndax su ma likay la tahzanu ala ma faatakum wala ma asabakum, tamit istus'iduna wala talwanu ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa asabakum ghamman bi ghammi likay la tahzanu ala ma faatakum wala ma asabakum. Kon dañ gisee kon yonent bi mooy al maqsuudul awwal bi ta'dibi wa tahdib, mooy siibal bi jiitu, mooy ki jiitu ci koo xam ne dañ ko war a roy ci wàllu teggin ak yar ak sell, ndax mooy ki ñu yare alquranul karim. Gannaaw bi ko suñu boom yare ci alquran ba noppi nag, dafa yar nit ñi, yar leen ñoom ci yonente bi saas, dafa yar yonente bi ci alquran wala bëtu ko yar nag jullit ñi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moo tax mu joxoñ leen ne leen kii moom laa leen royloo, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Loolu nag moo tax mu nekk màndargam jikko ju rafet, ba tax mu wax ne innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq, dañu ma yónni ngir rek ma mottali si jikko yu rafet. Loolu nag waxoon na ko ci xaswatu Uhud boobu ma lay wax, bi nga xamee ne xare bi tar na lool bañ àgg ci rey ku ñuy tuddee Mus'ab ibn Umayr, gaañ lu baree bare ci saxaaba yi, nga xam demoon nañ bay wax ne ndax Mus'ab moom dafa nekkoon ku niroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba tax ki ko rey mi ngi doon damu di yëkkati kàddoom naan faat naa, mooy faat naa bakkanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko siiwal ba ñépp gëmoon ne Yonent bi faat nañ bakkanam. Waaye nag biñ ko ànd ak lañ ko teg lépp la muy metti metti metti, bi saxaaba yi ñëwee ne ko yo dal sa noon yi lii ñu la def dara waru ci lu may fa yonte ko ñoom dal ci seen kaw wax a wax a wax ak ne ko daal la ci jaadu mooy nga ñaan leen Yàlla, ak leen war a ñaan Yàlla ma faagaagal leen benn yoon. Bi nga xamee ne loolu xew na, saxaaba yi ne ko yow day sa noon yi fi ñu jaar yow danga leen war a daal nag ñaan Yàlla ma faagaagal leen benn yoon. Waaye lam leen tontu mooy lam ub'ath la'ana wa innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Man day yónni wuñ ma ngir may ñaan Yàlla kenn wala may alak kenn, waaye dañ may yónni ngir ma mottali si jikko yu rafet yi. Daal di wax la ma waxoon ca Taif, allahumma ighfir li xawmi fi innahum la ya'lamun. Yow Yàlla, Yàlla na nga jéggal sama nit ndax dañoo xamul rek. Suñ xamoon ne yaa ma yónni te yoo Yàlla rek Yàlla, kon li ñu def duñ ko def. Kon loolu dafay tegtale jikko ju rafet joo xam ne suñu Boroom jagleeloon na ko ko. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ci moom la ñu aju itam yaakaar ko, léppam mu roy ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag jikko ju rafet. Te lim am léppit nag ci roy la ko amee. Xamdan li rabbi xayri murabbi xadramma qalbi bi liqtidaai. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy ngën ji aji yar, mi nga xam ne moo defar sama xol, Waaye defar gi mu ko defar ne mi ngi ko defaree ci roy gi may roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy mu jaar rek fi yoon saa su jaaroon, mooy bëgg lool jikko ju rafet, di ko ñaan Yàlla saa su nekk ngir roy ci yonent bi saa sallam. Rabbi nii rabbi raqini rumma sha'ni sakini nuuna xabla faayin wasiini. Yow sunu Boroom, Yàlla nag ma yar, Yàlla nag ma yéege, Yàlla nag ma defaral bakkan bi, Yàlla nag ma ko yaral, Yàlla nag ma ko dalalal. Waxoon ko ci géej gi, gannaaw bu ñibbisee mu wax ne wahab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi. Yow sunu Boroom, Yàlla nag nu may tedd ngay jikko yi, waaye itam Yàlla nag nu def ñu soppan ci suñu biir te bañ ngaa yow. Loolu lépp kon mu doon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg ko ak di ko ñaan Yàlla. Waaye sunu Boroom it nangu ak ñaanam ca saasa, yaral ko boppam, tarxiyal ko boppam, taskiyal ko itam bakkanam. Te xam nga bakkan, sunu Boroom da ko bind sàkkal ko yaari yoon, yoonu njub ak yoonu safaan. Yoonu njub bi su ca jaaree texe rek lay dajal, su jaaree ci beneen yoon wi texe rek lay dajal. Waaye bakkan bi ñu yar sellal ko, dindi ay tilimam ak i taq-taqam, moom mooy tànn yoonu jub ba jaar ca. Bakkan ba ñu sàggane kenn defaru ko mooy tànn beneen yoon jaar ca. Wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha xad aflaha man zakkaha wa xad xaaba man dassaha. Sun Boroom taskiyal ko bakkanam bokk na ci li ko taxa jóge Daaru Salaam dikk sañc Tuuba. Ndax moo waxal boppam ne sun Borom jële gi ma jële Daaru Salaam indi ma Tuuba dara taxul lu may ngir yar sama bakkan. Naqaltani min watani daari salaam faruddani laha muaafan ya salaam. Naqaltani minha li ajli tarbiya yaa xayra rabbin wa li ajli tarqiya. Yow sunu Borom, toxale gi nga ma toxale Daaru Salaam indi ma Tuuba, te Yàlla nga ma fi delluwaat ci jàmm. Toxale woo ma foofu indi ma fii lu dul ngir yar ma, ngir yar sama bakkan. Yow nga xam ne yaay ngën ji aji yar, di ngën ji aji yéege. Waaye nag ca saasa mu ne la ma bëggaloon na tax na bi ma ñëwee Tuubaa loola mat na. Wa kamulat tarbiyati faraqini wa ruddani laha wa kaydaka xini abdan xadiman maakisan fi Tuuba wa kufaani bi xal xutuba. Léegi yar bi mat na, kon Yàlla nag ma yéege léegi te delloo waat ma Daaru Salaam googe nag te fegal ma sam pexe, ma nekk sab jaam boo xam ne yow rekk may moom, ma sax fii ci Tuubaa nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga fegal ma fi lépp luy mbamb. Kon wone na ne kon indi gi ko sunu Boroom indi Tuubaa ngir yaral bakkanam, te ne bi ma agsee itam yar ba daal dinañ mat ca saasa. Waxi sunu Boroom ne ko yar yow de yaa ma yar, rabbaytani faltahab lil aama yaa samadi idmaana xayrin wa isaadan wa iskaana. Yow Yàlla yaay ki ma yar, Yàlla nag ma may nag ci at mii ma ne ko xam damay sax ci aw yiw te di ko saxal, sax ci ak texe aku texeel, sax ci ak dëkk aku dëkkal. Faraqini rabbaytani faraqini biha ila xayril maqaamaati wa suqliya bila. Yàlla nag ma yow sunu yaay ki ma yar, Yàlla nag ma yéegee itam ci barke bi ayatul kursi mi nga xam ne moom la tënkee xasida, moom la tudd jublu ci bihaa jooju, damir ci ayatul kursi lay dellu. Yéege ma ci ngën ji maqaama yi gën a kawe te màng ma jëmale ci lu dul benn ngànt wala benn gàllankoor. Rabbaytani rabbi fil a'da'i mughtariban hatta ruju'i lil awtani xat xaana, ma ko wax ci géej ga. Yow sunu Boroom yaay ki ma yar ci sama biir yi noonu, ma nekk ku tumuranke, ku wéet, ba mel ne dellu ci réew ma, réew ma nag léegi jot na. Kon yassir ruju'i li Tuuba waxmini waqini adal wara wa tutib li sama iskana. Kon Yàlla na nga jàppandal sama dellu Tuuba te nga aar ma te fegal ma lori bindeef yi te teeyalal moo foofee ak dëkk. Kon incha allah bu ñu desee rek gën a yaatal ci anam boobu ni nga xam ni la roy yonent bi. Waaye ñu xam ne rek kon suñu Boroom noonu la ko yare, waaye itam mu war a nekk màndarga itam ci mboolem taalibe yi, ñu xool fi nga xam ni mu roy yonent saasam ci jikko ju rafet ak melokaan ak doxin, Ñi aju ci moom ñépp itam xool ko xam ne mooy seen uswa bi gën a mag, ñu roy ko ci jikko ju rafet. Te it ci loolu la doon yar njaboot gi, rabbi asxaabaka bil himmati, ndax suñu Boroom moo ko joxoon ndigal ne ko na nga yar ñi ànd ak yow ci pëstéef, ci yitte ju kawe. Te yitte mooy li gën a màgg lépp, ndax alhimmatu, dañuy wax ne alhimmatu asadu mina sayfi, ahaddu mina sayfi. Yitte moo gën a ñëw jaasi, yitte loo ko gor loola dog. Moo tax mu yar aw nitam ci yitte, te yitte mooy fon, mooy laltaay bi nga xam ne lépp loo ko lale rek loola insha Allah mën naa sotti. Te yitte jooju moo tax lam doon wut lépp mu am ko, ca la yar taalibe yi ñi ko njëkk a topp itam ba ñoom itam lañ bëggoon lépp ñu am ko. Kon faaw ñu xool ko fa mu tegoon tànk bi, jéem faa teg suñu tànk, roy ko comme ni mu roy Yonent bi sallam. Buñ desee insha Allah gën a yaatal ci googu fànn. Yal na Yàlla defal dégg ak topp, defal nu tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa.